Dal leen ak jàmm. Ñu xëy tàqar ñi nag li yéenekaay bi xëyee naka di seen hebdomadaire ba di syndicalisme dikk na ci première tendance, maanaam juróom fi njëkk naka ñeel élection législative yi nga xamante ni si daanaka lañ ca gis rek lépp favorable ci coalition Yewwi Askan Wi. Aha kañ, yéenekaay bi ne une historique cohabitation, maanaam ab dëkkaale boo xamante ni guleet muy doog a am ci réewum Sénégal naka moo ngi xeeñ de, ndax yéenekaay ne li ñu gisagum ci njuróom yi ni ki démb ci bureau de vote yi, daanaka boo moytu nag ab copie, waxuma la cohabitation waaye hébergement sax boo moytu dina am nag. Yéenekaay bi xëy na see tàqar ñi lu bëri bëri di syndicalisme hebdo. Syndicalisme hebdo dikkaat nag ci tourbillon bi nga xamante ni moo am ci ciel africain, ndax contrôle, maanaam ñiy saytu rek ñi nga xamante ni ñoo di avion yi, roplaan yi di naaw nag, ñoom ab préavis, maanaam ab bataaxalu ñaxtu la ñu dal dee xaatim naka teg ko. Boo moytu naka seen diggante nag du neex ci jamono ji de, ndax wol naka dina dal dee naaw. Xibaar yooyu naka yéenekaay bi di syndicalisme hebdo xëy na koo taqar ñi. Législative yi naka ci la dikkaat ni nekk retenir de la campagne électorale. Ana lan lañ mën a jàpp ci campagne électorale bi nga xamante ni ci def nañ ko ci diirub 21 fan? Yéenekaay bi xëy na koo faram fàcce ba mu leer nañ. Kon gaaw leen fàggu naka seen hebdomadaire di syndicalisme hebdo, disponible na ci mboolem distributeur te 100 francs rek lay jar. Nga mun faa jàngee xibaar yu neex te doy waar ak élection législative yi nga xamante ni ci la ñu nekk.